Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf ci seetaan beeg topp bi, yéen a ci seen chaîne HD 221 TV. Ñu nemmeeku ne nag ki nga xamante ni mooy njiital réew mi daanaka rek am na ñàkk bu mu ñàkk ci biir partem, ndax kii di Cheikh Ndoye, ñu gën koo xam ca diwaanu Thiès. Moom Cheikh Ndoye moomu kat moo décidé rek génn ci Benno Bokk Yaakaar. Mu mel ni nag Cheikh Ndoye, gannaaw bu mu ca defee ay at yu baree baree bari, xam ca lu baree bari, ndax tax na ba kii di Macky Sall perte boobu dina xaw a metti lool ci moom. Te moo ne day benn at rek moo des ñu daal di dem ci élection présidentielle bu 2024. Noonu nag ñu daal di nemmeeku ne moom Cheikh Ndoye moom kat moo nekkoon coordonnateur jeunes yi foofa ca Thiès commune nord. Moom kat daanaka rek dafa décider rek daal di def yëfu boppam, muy maanaam am projet boo xamante ni daf ko fas yéene créer, mu tudd nag mouvement MRD liggéey sa réew. Moom la fas yéene rek daal di taxawal ci ay fan yu néew rek. Nee na dina fas yéene def lancement wu mouvement boobule ci fan yu néew dina ko taxawal. Ba tax na moom Cheikh Ndoye moom daanaka rek décidé na génn ci Benno Bokk Yaakaar. Mu mel ni lool kat dina nekk ab rëq-rëq ci Benno Bokk Yaakaar, ndax Cheikh Ndoye nekkoon na ci koo xamante ni ku ca jàmbaare la woon ca diwaanu Thiès. Mbokk yi, li moo nekkoon li gënoon na fes ci seen xibaar yi, ñi ngi leen di ñaanal jàmm, di leen jox dig daje ba suba ak jàmm, incha Allah.